Politique bi ñu amal affaire.
Kooku.
Waaw.
Magi démb.
Loolu rek la, du leneen.
Jërëjëf.
Ngoné, même sentiment nga ci am, même perception que ni Pastef.
Doñ bàyyi ñu tàccu.
Oui. Def na.
Non, aja, aja, vas-y, excuse-moi.
Ah, comme ñu mel ni Aliou Diall, Aliou Diall ñi lay xalaatal ne war ngaa créer sa liste, suñu jàppale la ci loolu, dinañ ci wax après.
Kan, mami?
Waaw, mami.
Non, man dugal naa ko, xam nga appel à candidature la.
Ah.
Et après dañuy xool dossier yi, ñu contacter leen en privé.
Baax na, baax na.
Ñu ñëw. Kuñ ci retenir rek dinañ la woo comme ça nga daal di ñëw, ñu ne la retenir nañ sa dossier, lii ak lii ak lii moo tax.
Barki borom daaru baax.
Léegi Aliou Diall, foo koy def ci kii bi, ci team bi moom la, loo koy dénk?
Nan di
Aliou Diall.
Waaw.
Casier judiciaire am rek ba pare ñu saytu ko.
Moom moo ñu kii pour propagande.
Mooy Ah, mooy
Nan di casier judiciaire fi mu ne nii, ma casier judiciaire ba ci joué de, bu ko fàtte.
Ah, lu tax ngeen di ci jouer?
Ah, buñ la dénk dañu xool sa casier judiciaire, sa Waaw.
Moins de 3 mois. Ça c'est vrai. Pour xool ba xam amoo condamnation ou pas.
Dëgg la. Waaw, dañ koy xool.
Ça c'est important, mais bettu la.
Le ministre de l'Intérieur, je pense qu'il est ci circulaire ou bien le ministre de la Justice.
De la Justice.
Waaw, de la Voilà, c'est ça, aïcha.
Justice la, justice.
Oui Ngoné, ma ne bettu la ah.
Lan ci?
Le fait que Pastef génn dëggal boppam comme ni ko Ousmane Sonko annoncé, bien que nag def na ay frustré comme ni nga ko annoncé, tudd ko sànq, maître Moussa Diop ci ñi ci gën a xam, Charles Émile Ciss également, lu ñu mënoon xaar la.
Waaw, man moo ko dëgg bettu ma, ndax keroog nee naa bu fekkee man dama mu leen digal waa Pastef moom ñu demal seen bopp, natt seen doole. Léegi nag frustré moom mënta ñàkk, ndax bu la wóor ne dangaa mën a langaamu ci kenn pour am, boo demee yow kese doo am. Peut-être que loolu mën na andi frustration. Boo yaakaaree woon ne tamit yow sa yaakaar yëpp da nga ko jël teg ko ci benn parti pour buy dem yóbbaale la. Loolu tam mën na andi frustration. Lépp moom mënoo def lépp ñëpp ànd ci, mënta nekk. Tey waroon nañoo tiit Ousmane Sonko wax dara rek war ñu réunion ñëpp d'accord ci. Kon dina tiit, nii lay mën a demee. Mais nag wax ji wax ci xam nga mooy lan?
Lan?
Soxlawul frustration. Pastef dafa décider demal boppam, da nga koy bàyyi mu demal boppam. Yow mi décider yow tam demal sa bopp, nga demal sa bopp, ngeen daje, ku mën sa morom duma. Noonu la cas bi demee, c'est tellement simple. Soxlawul xuloo, soxlawul xeex. Ay def ñu wax parce que nag dañoo waxtaanoon leen mooy élection yi ca ba ñuy ànd Yewwi Askan Wi, yaa ngi rappelé wu. Élection législative dañuy ànd. Élection lee dañuy ànd. Élection présidentielle ku ne demal sa bopp. Tey dafa toll ci Pastef moo fal président de la République am, muy Bassirou Diomaye Faye, mu soxla une majorité à l'Assemblée nationale ngir mën a doxal. Léegi ñi fi nekk nar koo bloqué ak ñi fi nekk nga xam dafa àndoon ak ñoom, ñu dem ba ca biir ñooñu war ko. Maa léegi ñooñu Pastef dina àndaat ak moom. Loolu kañ jarul woon di suudu Assemblée nationale, moo nañ koo bàyyi ko ñu doxal comme ñu fi nekkoon.
Vraiment.
Ba ñu ba député yi faloo, dañu ne pour une première fois mu xaw a am tollole. Ñu naan Ballottage am na.
Ballottage am na.
Ñu jékki-jékki nga gis nag ñeneen ñi dem lëkkaloog ña ca des. Waaye léegi yow doo muus sa muusu bopp te ut sa yëfi bopp dem.
Wax dëgg.
Nit ñi ñoo la fal jox la nga gérer dëkk bi. Ku la fal jox la nga gérer dëkk bi, kañ jox la loo gérer dëkk bi. Li ngay gérer dëkk bi mooy xam nga lan, nga am une majorité à l'Assemblée nationale. Boo bëggee voter, kenn du ko bloqué. Kenn du taxaw takk musóoram, takk ay veeram, taxaw ne doo fi waxee. Boo andee tey ne lii dama ko bëgg a def pour askanu Sénégal, ñu ne la déedéet, budget bi doo ko nattee fii. Léegi yow Pastef nga natt sa bopp, war a mën a xam yow mii kat, ah, li nga ko waxee xaw ma kuuki kuuk wala kaakaakaak amoon na fi, ndax àndoon naa ak ay nit, wóolu leen, far leen, far ay maire, far ay député, ñu dem ba ca biir ànd ak ñeneen dem bàyyi la fi. Léegi yow loolu dina ànd ak moom. Yow tey nit sax boo àndee ak moom ngeen di dem, waxuma la ko ci politique, ngeen di dem benn yoon mu wor la, ñaar yoon mu wor la, man su ma dem du ma ànd ak yow.
Wax dëgg Yàlla.
Damay dem dem Damay dem sama yoon bopp, xam ne man yoon bi ma jëm boog ragalu ma fi.
La waraatee yaa ko def.
Léegi nag ki nga xam da nga àndoon ak moom, soxlawul muy xuloo wala mu naan da nga kaa wor, parce que ku dem ba toog natt sa bopp, xam ne yow mi politiquement am na looy peser, war ngaa mën a demal sa bopp. Pape Ousmane dafay wax ne Amsatou Sow Sidibé bett ko parce que dafa am ndombo tànk. Mais du ñuy am ndombo tànk ne de du am ñi ñuy am ndombo tànk yëpp. Ñooñu ànd ak ki nga xam ne moom mooy ñoom Bassirou ak ñoom kii sëñ Gundu. Grand parti mi tey. Léegi la bind communiqué am muy bureau politique bu grand parti.
Gàkku.
Gàkku.
Waaw.
Malick Gakou nee na.
Waaw.
Dafay soutenir sans réserve président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak premier ministre bii di Ousmane Sonko pour une victoire éclatante aux élections législatives anticipées du 7 novembre 2024. Nee na Sénégal dafa war a changer te clé changement boobee dafay soxla majorité fii ci majorité absolue par les forces et rupture des progrès au service exécutif du peuple sénégalais. Donc ñoom ña ngay appeler à la mobilisation déterminée ci force vive yëpp de la nation pour matérialisation objectif primordial. Nee na mi ngi woo di encourager gouvernement wam ci volonté bii nga xam ne jël na ko Poursuivre réforme yi, waaye itam réduction des comptes bi nga xam ne dafa baax ci suñu développement dëkk. May ma daaneel. Léegi nag bu fekkee ne loolu dafa am tey Pastef
Ma dugal laaj fii.
Wàcceel sa baaraam.
Sa baaraam wàcce ko.
Choix bi opportunisme la wala réalisme?
Sànq pare.
Déedéet, vas-y.
Pour yow, choix bi opportunisme la wala réalisme? Nañ ma baal nag, grand.
Ma ne.
Cook ayca.
Wool maa Gakou, yor nga numéro, ñoo ko jëloon ca géej nga wax ko li mu bind.
Loo ci jàngat?
Li mu amul lu ma ci jàngat Dafa jàppale Bassirou Diomaye Faye, c'est son droit le plus absolu.
Opportunisme wala réalisme?
Léegi nag mu am fi ay magi démb ak xale yu soog a ñëw yoo xam ne dañoo ñëw.
Yeggali. Ousmane, bàyyi ko mu yeggali.
Cheikh Abdou Bara Dolly dem na ci Amadou Ba.
Loolu naa ci ñëw léegi.
Yëg naa ko, mooy li borom livre rouge bi.
Dem na fa.
Ci Amadou Ba.
Yàlla bëri na sutura.
Xam nga yooyu yëpp mën naa nekk. Tey ku nekk war ngaa mën a ànd ak ku la neex te kenn du la ci ŋaañña. Ku nekk war ngaa mën a xool coalition bu la neex nga ànd ak moom. Lii de Sénégalais yi ñoom ñooy choisir. Mais tey bu ñu demee nag bay toog naan Parti socialiste wala APR wala Benno Bokk Yaakaar ak PDS ñooy àndandoo di lëkkaloo ci élection présidentielle yi.
Ak Idrissa Seck, ak Idrissa Seck.
Ah, kon nag foofu la ñu waxee ne y a problème.
Alliance contre nature.
Ma ne Kii wax na ko fi, déedéet, wuyu ma.
Waaye yow mii. Yow lu sa problème, Pape Moussa, doo génn sama xel.
Mënul génn sa xel ma, mais xam nga lan moo tax?
Loolu la li moo tax baaxee boobu.
Diggante PDS.
Vas-y.
PDS.
Waaw.
Ñoom la waa Benno Bokk Yaakaar ci Assemblée nationale. PDS moo jiitoon waa Benno Bokk Yaakaar, moo leen jiiñoon ci fàttali, xam nga ñu dañoo gaaw fàtte. Ne leen dañoo ger waa Conseil constitutionnel ngir seen candidat bii di Karim Wade bañ a bokk ci élection yi.
Dëgg la.
Taxaw ngi def ab mission d'enquête parlementaire moo ne te ba tey kenn xamagul fi mbiri di mujjee. Muy benn. Tey bu ñu demaatee nag ba ñu ne dañu dem ci élection yi, ñoom ñu ñaar di lëkkaloo, problème am na de.
War a ànd ak
Na ba noppi.
Mais Karim Wade, Karim Wade.
Réero.
Ma Pa Ousmane, Pa Ousmane Karim Wade léegi.
Déedéet, ci réew bi ñëwaguma ci. Ci Karim Wade.
Investir.
Ma ne ko saf na.
Xaar ma wax la ci loolu.
Karim Wade raccroché la fi sànq.
Déglu ma, dina ko def daw raccroché.
Continue.
PDS ci boppam dana am problème bu nu mënta lijjanti.
Waaw. Mooy lan?
Muy seen candidat bi nga xam ne dafa demoon boobu ba tey ñëwul. Peinture nañ fi, bale nañu fi, Raxas nañu fi, Defaraat lépp.
Defari clim. Defari douche.
Ndaw ñi sonn ba dee, ndeysaan, naaj bi tàng, ñu bale ba sonn. Ñu ne sëñ Karim day ñëw.
Y a problème.
Ba tey Karim tegagul tànkam fii. Ba tey ay communiqué ngay dégg, gisagoo Karim yëkkati gémmiñam, làmmiñam wala vidéo ñu ne la Karim wax na. Bu fi mujjee wax dañ ko jiiñ Intelligence artificielle la.
Defoon na vidéo. Ah ah.
Li ma lay wax yaa ma ko gën a xam.
Ma Pa Ousmane, Pa Ousmane lu tuuti rek.
Tey am ñu oote di wax ca permanence ba, keneen génn muy Bachir Fofana, ñoom ñi Bachir kii nu mu tudd?
Diawara.
Bachir Diawara.
Ana kooku.
Ñu ne Bachir Diawara amul carte de membre ba mën a wax tey ci turu Parti démocratique sénégalais. Booy Ablaye Wade di mën dëgg, nit sañu ko, amul fitam. Da daan jël les choses en main, téye ko. Wax nag junj la. Ba ñu waxee loolu démb, gis nañu honorable député Mame Diarra Fam ne am na nu mu ko tuddee ci page Facebook ma, xaw ma ndax liir ngeen ko laaxee yoo xaw ma maa la day taali.
Moom moo gën a neex.
Loolu la ci bind. Wax la nag, xam naa ne bu ñëwee dina wax.
Lan moo ko jommal?
Waaye tey bu ñu demee ba ci benn table, tey table nii, ñu gis Khalifa Sall toog, gis Pape Djibril Fall toog ca wet ga.
Ñaar.
Anta Babacar Ngom toog.
Yet.
Te ji nga xale day moytu mag. Déglu ma.
Rawatina mag mu bëri rongoñ.
Abdou Mbow ñëw toog ci wet ga.
Quatre.
Muy kaat ak ñeneen ñu tuddee seen bopp àtteel. Seen première réunion ñu àtte leen, seen deuxième réunion ñu gedd, seen troisième réunion nag xaw ma nan lay demee. Gis nga intérêt, ñoom dañuy gën a woon sénégalais yi rek, dañuy gën a woon sénégalais ni ñoom du sénégalais ñoo ñoom, mais seen intérêt ak seen ay poste moo leen ñor. Xam nga maa ngi la ko doon wax naa laan, gis nga li ñuy wax ay déclaration de politique générale, ñoom ñemewuñu déjà Ousmane Sonko ñëw à l'Assemblée nationale, mais ñemewuñu woon tam ñu dissoudre Assemblée nationale parce que daf leen a bett. Xalaatuñu woon ne dinañu dissoudre Assemblée nationale parce que doyaluñu. Am na ñu ciy leb oto yoo xam ne ci mandat bi dañu yaakaaroon fa kii ko fay ko. Am ñu ci nekkoon ci ay ngoro yoo xam ne dañ doon xaar pour bu ñu mën a fayee ko takk si jabar. Am ñeneen ñoo xam am nañ ay projet yoo xam ne dafa prématuré, moo ne la nekk. Donc kooku du la arrangé. Xam nga maa ngi doon wax fii, ngeen koy reetaan, ma ne la am na ci député yoo xam ne boobu dissoudre assemblée, ma ne seen last mandat la ñu nekk, de même que yenn ci ay maire. Tey bu ñu couplé woon ñaari élection yi nga xam ne sénégalais yi ñoo yeewu. Donc mënoo fal nit gouvernement bu bees bëgg koo xañ majorité à l'Assemblée nationale, mënul nekk. Ñoom li ñu bëgg mooy xeex ak gouvernement bi nii Assemblée nationale pour contrecarrer ko. Léegi nag peuple bi nga xam ne ñoom ñoo fal gouvernement bi, ñoo war a ubbi seen bët, yeewu, xam li ñu bëgg. Mënoo fal gouvernement di ko falal ay député yoo xam ne dañu ñëw di ko bloquer à l'Assemblée nationale. Da nga koy jox majorité, ñu ànd ngeen dem.
Man ñi ma naroon voter te xam ne aw ma 15 millions, mooy sama liste jàppale projet bi. Dinaa def communiqué wax kan lay jàppale.
Jàppale projet bi.
Jërëjëf.
Waaw, man sama liste noonu tudd.
Da nga am.
Amago, waaye nag ci fàttali amoo 15 millions. Te bëggoo it ubbi cagnotte, xale yi di la kokkali, di dugal ay 25 francs.
Da ngeen di joxe.
Rek rek la.
Caution bi, waaw.
Non, dañ koy lijjanti.
Waaw, kon léegi sas naa leen ko.
Ay.
Bu ubbi cagnotte de, xale yi noonu lañ mënee kokkali mag.
Mais jàppale projet bi kay ci Pastef.
Pa Moussa, waa déjà ci ñetti Pa Moussa, ci alliance yi ñuy tudd nii, dañ jàll ci deuxième thématique bi.
Jàllal, jàllal directement.
Ah, ci moom, waaw. Alors xaaral, il faut que ma jox la alliance yi nga xam te ne moo dégagé gum.
Nan?
Nga wax ma yow.
Alliance.